Fidèles internautes, saa su nekk ñu ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci ay invité yu mag a mag a mag a mag. Waaye nag ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, yi nga xamante ni yéen i jàkkaarloo ñu ci site internet bu mag bi lee di Sénégal 7. Ñu bàyyi suñu invité rek mu daal di nuyoog bokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Invité bu mag a mag a nag, bu mag laa am tey, sama doom, sama xarit, sa ki nga xamante ni sama soppe la, ma bàyyi ko mu daal di nuyoog yéen. Ami Collé bété bété Daba Thiam.
Ay mi noonu di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen encore une fois, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di wax jërëjëf Sëriñ Touba. Sama nuyoo nag dama koy tàmbale ca Touba, mooy nuyu Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fàllu, di sama sëriñ, di sama xarit. Waaye bu ma noppee ca Baye Galas nag, damay nuyu waa Touba gépp nag, di jiital nuyoo bi ki nga xamante ni moom mooy sama sëriñ boobu, di sama xarit, di Baye Galas. Waaye du ma fàtte benn yoon soxna Baali Muntaxa, sama yaay jooju nga xam ne fa tubaar fakàlla macha Allah, kooku sama yaay la. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Touba gépp, bàyyuma kenn, di nuyu Sénégal njaay gépp, bàyyuma kenn. Su ma limee damay juum, fan si yeeg soppe yeeg, nuyu naa ñëpp. Sama borom kër Jool Baal ak daaw mi du nag mbay, du ma ko fàtte, du ma fàtte sama waa kër papa, du ma fàtte sama waa kër yaay, du ma fàtte aussi sama ay goro, samay doom, samay ñëpp daal, nuyu naa ñëpp pour ne pas nuyoo mbër.
Sama goro bi moom doo ko fàtte moom.
Déedéet, Jool Balla ak daaru mi du nag mbay, kooku su ma ko fàttee damay doon arbre de Noël.
Moo da ngay doon.
Arbre de Noël.
Te moo jàppale.
Te moo jàppale.
Waaw, loolu dëgg neexul de, moo jàppale de. Man mii sax dama koy nuyu waale sama goro bu baax boobu, jekk sourire laa ko tuddee. Collé, sànq nga nuyoo sëriñ Soxna Baali Muntaxa, macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom nga xamante ni mooy yaayu ñëpp, bëgg ñëpp, Soxna Baali am sa foo am faale. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Poroxaan. Waaye ami ku ne xam na ne nag Kazu Rajab baa ngi ñëw te am nga ci wàll. Le 17 janvier, incha Allah.
Incha Allah, di sama bésu sëriñ Fallou aw bu sama ci kàddu gi càmmiñal Mariama, kooku bésam boobu nee naa ko nekkatul bésu murit dong, bésu ñëpp la. Bésu sëñ Fallou bésu ñëpp la, ndaxte fii àdduna moo dem ba toll foo xamante ne ni koo ni koo wóolu mën na la sëñ Fallou, koo ni koo bëgg mën na la sëñ Fallou. Rawatina man sama jëmm ji nga xam ni li may wax saa su nekk rek, su ma xëyee ba dugal sama alhamdulilah, dugal sama yaakaaruma kenn ku dul suñ borom bi subhanahu wa taala, sama Fallou aw bu mi faw mu topp ci, ndaxte ñëpp xam nañ ni àdduna bépp xam nañ ma ak Sëriñ Fallou. Sama yaay mère Mati Silla, ma di ko nuyu de passage bu yëmbal. Ndeysaan, fu mu romb vidéo sëñ Fallou rek tëmbalal na ma ko sama téléphone. Su ma ko nee ah yaay, li may gën a yónnee, li may gën a neex ci àdduna, sëñ Fallou mi ngi may yónnee da cee bokk. Mu ne ma parce que yow ku la xam xam laa ko Alaaji Fallou. Donc mu nekk bés boo xam ne naa ko bésu àdduna la, bésu ñëpp la. Lépp lu ci waay yaakaar rek ba nas ko ci ba fas ko ci rek, yal na ko suñ borom bi sottil ci barke Sëriñ Fallou Mbacké.
Waaw, léegi dañoo bari.
Loolu sax du tas yaakaar de. Déedéet, déedéet, du tas yaakaar, du gàntu ku ko ñaan.
Fallou daal moom mooy Sénégal.
Mooy Sénégal de.
Mooy Bamba, mooy Maodo.
Mooy Maodo.
Maa la ko wax.
Mooy Bamba, mooy Maodo, mooy lépp.
Mooy Mooy Sénégal.
sëñ Fallou daal mooy Sénégal. Du tas yaakaar, te li nga wax moo ci nekk léegi, taskatu yaakaar dañoo bari lool daba. Taskatu yaakaar dañoo bari lool, waaye sëñ Fallou tas yaakaar.
Jalaay du tas yaakaar.
Sëñ Fallou tas yaakaar mukk. Ku ko yaakaar ku nekk te yaakaar googu mu nekk lu dëggu ci yow, nga bëgg Alaaji Fàllu Mbàkke te mu dëggu lool ci sa biir xol bi, lépp loo ñaan Yàlla ci barke Alaaji Fàllu, suñ borom bi def ko. Yàlla dala koy defal. Kenn du moom, kenn du moom. May nuyu Mariane Mendy, njaago sëñ Fàllu boobu nga xam ne naa ko moom bésu sëñ Fàllu bi lu mu ci dul def amut. Tey nekk sëñ Fàllu amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Nee naa ni bàyyam di Seexul Xadim mel, moom Fàllu aw Buso noonu la mel.
Njaago yi sax ko gën a bëgg.
Waaw, njaago yi sax ko gën a bëgg nag. Waaw, sëñ Fàllu njaago yi sax ñoo ko gën a bëgg. Mariane, bésu sëñ Fàllu boobu amul lu mu ci dul def, amul lu mu ci antanul. Boo ko waxee mu ne la sama bés dafa ñëw.
Ndeysaan, wallaay.
Mariane, sa bés kañ la? Mu ne màggalu sëñ Fàllu gi mooy sama bés.
Ndeysaan.
Amul lu mu ci dul def. Te du ko wane, du ko puukaree, du ci def lenn loo xamante ne nii écran day tàkk wala caméra di tàkk. Lépp lu mu ci def rek da koy def te suñ borom bi rek tax, te borom bés bi tax muy sëñ Fallou. Wane wowul, puukarewul, defut lenn loo xamante ni Mariane da koy jëf ci bésu sëñ Fallou bi nga ne kii da ko def ngir puukare. Du filmer, du woowi caméra, dara du tàkk. Macha Allah, danaan sëñ Fallou rek a ma tax a jóg. Kon li ci waay def ci kattanu suñu borom baaxam, ma nee naa at mu nekk Yàlla dafay def ni Man dama koy màggal de ma part personnelle, woo samay nit. Te maa ngi koy sàkku ci barki laa ilaha illallah, ni ko ñëpp di fësalee ba mu màgg ba àdduna bépp teg seen bët. Yal na ma ko suñu borom defal te defal ko képp ko am yéene bi.
Allahumma amiin. Ku ne Ami Collé moom ni Ami Collé mu Serigne Fall. Doo ubbi mukk ci sa benn waxtaan te nuyoo Serigne Tàkko mu Serigne Fall. Loolu moom ñëpp xamee nañ la ko.
Xalaatuma ko.
Kon nag duñu toog wax dëgg Yàlla te ubbeewuñ ci li nga xamante ni moom moo di bisu Serigne Fall. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, di leen sant, ñi nga xamante ni ñoom saa su nekk émission bi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, di ko topp. Amee ñu gis tey joueurs yi ni ñu footballé tey.
Macha Allah.
Sénégalais yëpp kontaan. Naka nga ko gisee tey match bi?
Non, tey ñëpp a bég, tey ñëpp a kontaan, tey xol yëpp dafa sedd parce que amuñu dara, lii rek la ñu am. Xam nga ay doomi aadama ndeysaan bu ñu jëlee seen yaakaar def ko ci lu toll ci, mën naa ne joueurs yi bu ñu tolloo ci ñi ne ci milieu terrain bi 13 personnes lañu. Je sais pas, xaw ma 11. Et alors ñu toog ci banc de touche yi, maanaam li ñu ci yaakaar gi ñu am ñoom ñëpp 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 matuñu sax 50 personnes.
Wallaay dëgg la.
Àdduna wërngal képp am yaakaar ci ñoom. Li ñu tegoo diis lool. Kon tegoo boobu diisaay gi mu diis, kenn rek moo ci mën dara, muy suñu borom bi subhanahu wa taala. Et alors ndam li ñu indil tey yal na sax.
Amiin, amiin.
Ndax nag Sénégal nee naa yow kañ ngay xam ne vrai sénégalais nga, genre situation yi bu taxawee.
Wallaay ndeysaan.
Coupe d'Afrique bi, jamono bi ñu ko jëlee, man di waxante yeeg dama xëm.
Biñ jëlee Coupe d'Afrique.
Barki Cheikhul Khadim, ci laay soog a xam ndekk man vrai sénégalaise laa. Dama xëm. Tellement que antan nu ma woon bànneex boobu ma doon yëg sama biir xol bi.
Ndeysaan, dañoo fier.
Dama kontaan ba mënu ma wax contentement bi fan la toll ci man. Bi may dem ci rond point Yoff bi dem di jubilé ji, sapeur ma indi sama biir kër. Ndax mbégte ak bànneex boobu boo xam ni dama ko am te xaw ma fan la mbégte ak bànneex bi nekk sama yaram bi. Ci laa ne man ndekete man vrai sénégalaise laa.
Vrai lion.
Waaw, vrai lion laa man ndekete te yëguma ko woon de. Jamono boobu laa ko yëgan. Ndekete dara day xew pour dara mën la arrivé ngay soog a xam yow ci ki nga bokk ak ki nga doon. Ndekete man vrai lion laa. Donc ñu leen di encourager encore une fois, di leen féliciter waat, di féliciter suñu bopp, parce que ndam li ñoo ko moom. Suñu ndam la, bokkuñu ko kenn. Yal nañ jël ndam li te ndam li yal na gën di yokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te day yokk sax nag, ndax xale yi jàmbaar lañu, bëgg nañ li ñu nekk te gëm nañ ko.
Coupe d'Afrique bi daal ñu ngi koy séentu Sénégal ren incha Allah ci kàttanu Yàlla, ndax ñam-ñamaat boo ko déggee la nga ñamoon moo Te ñun li ñu ñamoon neexoon na.
Moo neex. Neexoon na de.
Kon nag ñu ngi koy xaar, di wax allez les lions, di wax ñu ngi ci seen ginnaaw bu baax a baax a baax, di leen supporter, di leen encourager, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci terrain bi di daw bay miir ngir bànneexu sénégalais yi. Kon ñu ngi leen di encourager bu baax. Collé, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi. Ku ne Collé ni Daba Thiam Bété Bété. Macha Allah, nga nekk ci di ci jouer rôle bu am solo. Nekk ci wane ci yu bëree bëree bëri. Nekk ci biir série bi dëggantaan. Jouer personnage bi ba sénégalais yëpp kontaan. Ku ne Bété Bété rek foog nga tudd ci Daba Thiam, ndax macha Allah rôle bu am solo bi nga ciy jouer. Daba Thiam, sa diggante ak waa Bété Bété.
Su ma digganteeg Bété Bété nag, nee naa wax waxaat du bari wax. Et dama koy wax chaque jour rek, fii ku fi ñeme dañ laa déey. Bété Bété bu demee ba toll fii mu toll tey, du Daba Thiam, du Juma Thiam, du Fatim Thiam, du maam bu jigéen, du maam bu góor, du Ibou Guèye mi nekk directeur bi nga xam moom mooy directeur Event Pro.
Macha Allah.
Yàlla la, Yàlla mooy defar mbir. Bété Bété boo ko xoolee ba xool ko ba xool ko ba xool ko, jàngale bi ci nekk ak fi ko suñu borom bi def mu toll fa tey. Ah, ci diggante bi Bété Bété génneeg léegi, amul film boo mën a taxaw comparé ko ak Bété Bété. Loolu du kenn, mbiru suñu borom la. Alors dañ koy nangu tey dellu di sant suñu borom bu baax a baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que tey Bété Bété bokk na ci série yi nga xam tey ku sañoon bokku ci. Kon bu la ci Yàlla boole, da ngay dellu sant suñu borom, ndax defaloo tey Yàlla lu tax Yàlla war la boole ci série bi. Et nee naa footballeur boo gis ci àdduna mu ne ci terrain di jouer, bu sañoon dem ci équipe ba gën a mag ci àdduna. Te équipe bi suñu borom tànn jamono ji, ku ne xam ne du kenn, Bété Bété la.
Waaw, Bété Bété.
Dañ ko koy nangul, mbiru suñu borom la. Du kenn nag, Yàlla la. Encore une fois, dara bu amee, il faut que ñu xam ni du dara. Léeg-léeg sax nit ne diw de fi mu toll tey gàllaaju ko fa def. Man toog naa comme par exemple avec benn nit, mu daal di cité benn tur ne diw mi de fi mu egg fii, diw mi de am na sëriñ. Ma toog waatal ko ci kaamil ni ko ba ma joxee kaamil nii, ma teg ko waat ne diw mi sëriñ eggalewu ko fii, parce que diw mi nga naan sëriñ a ko eggale fii, diw mi takkul, sanguwut, naanut, Yàlla la.
Yàlla la.
Donc il faut ñu xam ni Yàlla day teg dara ci loxo.
Te Bété Bété nag ay kàngam ñoo fa nekk.
Bété Bété Suñu borom a ci teg loxo, boole ko ña fa nekk seeni xol set. Bété Bété dafa am benn li gën a jafe la ñuy def mooy bokk xol. Bété Bété suñuy xol ñun dafa bokk, ñun ña fa nekk.
Moo déggoo.
Muy xale ba magan. Yàlla def tey rôle yi ñu jox ñun en tant que ay rôle yaay, Dañ koy jouer te en dehors de Bété Bété loolu la ñuy dund.
Ndeysaan.
Parce que kenn ku ci nekk fi nekk ne doom ja nga jur ci biir Bété Bété daa mel ne sa propre doom la. Man tey ku ci mel ne Juma Caam mi ngi noonu.
Ku ne gis na sa diggante ak Juma.
Juma Caam Sama doom la.
Seen diggante yéen ñaar. Juma Caam, Bété Bété ngeen xamante?
Bété Bété moom def ma xamante Juma Caam. Dégg ma naan la li ma gën a neex ci Bété Bété mooy sama digganteeg Juma Caam. Moo ma gën a neex ci Bété Bété parce que lépp lu ma naqari woon ci aar, sama digganteeg samay nit, ay trahison ak ay war-war li ci am, ba Juma Caam ñëw dafa fatt fépp.
Macha Allah.
Moom Juma daa fatt fépp. Te pourtant xëy na sax rôle yaay yi ñu jox, léeg-léeg nga jékki-jékki dégg ko la ne yow di mu ñu la jox nga doon yaayam, mënoo koo jur, mais dañ comprendre que cinéma moo toll foofu.
Ndeysaan, dëgg la.
Tey di nga dem ba bokk ni benn âge, nit ki am 17 ans, nga am 17 ans. Ça dépend yow sa jëmm, ça dépend yow ak sa performance, ça dépend aussi ci ni ngay solo.
Dëgg la.
Ñu def la nga jur ko. Parce que cinéma moo toll foofu. Pikini Production di leen nuyu de passage bu baax a baax a baax, Moussa Ndiaye ak madame Ndiaye di ay nit ñu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom tey boo xoolee famille sénégalaise ni ñu ko defee, presque mareetu mi nga xam moom mooy aawo bi ak ay ñoom bëtër, seen différence âge dañ koy Dañ koy natable.
Dañ koy natable daal.
Taxu leen a nekk Ay non, maas lañ, ñooy même génération.
ay mag. Ay maas lañ.
Et alors tey Ba ci Aïda Ndiaye, ndeysaan, sama xarit, ma koy nuyu de passage.
ba ci Aïda Ndiaye, ñu koy nuyu.
Nit ku baax a ngi noonu, Aïda Ndiaye, ma di ko nuyu bu baax a baax.
Dara, nit ku baax a baax, ku bëgg Serigne Saliou.
Ku baax a ngi noonu, Aïda Ndiaye, ku baax, ku teral ndeyam.
Waaw waaw.
Nee naa ko joxe barke si sa ndey bu dee tax a tardé, kenn du la yërëm.
Ndeysaan.
Elle a tout fait pour sa maman. May féliciter encore une fois Soxna Bator ci xewam bi nga xam ne moom moo am barki Demba Ndiaye, digganteem ak Omaro Ndoumbé Ndiaye, sama waa ji dox ci.
Wallaay, dëgg la. Soxna Bator. Ndeysaan.
Dox ci tànk yu rafet ba lii am tey. Kon dañ koy sante suñu borom, di ko félicitation encore une fois. Bator moom tam di xale bu baax, di xale boo xamante man su ma ko bëggee, Ndoumbé Ndiaye tax ma bëgg ko. Ndax nit da nga koy naw ngir nitam, parce que bu doon tey Ndoumbé dafay toog di wax ci Soxna Bator contraire ba, kon soxna su ma ko xoolee dama koy ciibtu wala ma koy regeju.
Mais Ami, sa diggante ak xale yi, Juma Caam wax nga ci moom léegi, Mareetu, Soxna Bator, ba ci ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye, sa diggante ak xale yooyu lan la?
Jàmm ak salaam rek lañ sekk, parce que àdduna lépp teraanga la ak jàmm ak salaam. Nabou Leye sama rakk la, ma di ko nuyuwaat encore de passage. Xaw ma ci moom dara lu négatif, ku dee ak sa bàmmeel, ndax Yàlla rek laay waxal. Jomb naa wax lu ma xamul man de ma part personnelle. Jomb naa wax loo xam ne suba dañuy rewaanaat bande bi indiwaat ko, ma naan lii maa ko waxoon, mais lii de pourtant waruma woon wax lii. Erreur da wax nag day am.
Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp ay nit la ñu am. Parfois nga toog wax loo xam da ngay toog ni yii lii de su ma yëgoon du ma ko waxee nii. Erreur la day am. Du ci nit ki, mais peut-être wax moo demee noonu.
Wax moo demee noonu.
Mais xamaluma ko daaxa lu dul nekk nit ku baax. Ñu bokk liggéeyandoo ensemble. Benn production boo xam ne ñu ngi ko defaloon Kéemaan Vision, mu nekk kër Saneex. Bi ñu doon def ak waa Thiès yi, Saneex ak ñun ñëpp locataires yi. Ñun ñëpp ci lañ bokkoon. Et alors mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku simple, nit ku modeste.
Mais Collé, sa relation ak Nabou Leye, ndax bu fi coow li bare, ku ne xam na ni buñ la invité fii nga toog, du ñàkk ñu waxtaan ci actualité. Ndax ku ne xam na ni buñ tuddee Aziz Dabala foog ñu tudd Nabou Leye, ndax ku ne xam na seen relation ñoom ñaar. Nabou Leye bi mu fi amee li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi, ñu ngi la ci doon tudd, ndax ñu ngi naan ami ku ci kooku xamante ni ci groupe théâtral yi la nekk, moom moo defal Nabou Leye ay ñaan ba ñu génnee ko kaso. Ñu ci bëri seen xel.
Li amoon na fi.
Ah, lii de amoon na fi nag.
Damaa déconnecté, xaw ma sama connexion bee jeex.
Sama
Ay man sama wifi tax tu coupé wuñ ko te yëguma ko.
Boo demee de mën na nekk.
Man sama wifi bi dañ koo dagg ko. Nu kaa bi demee noonu.
Mi ngi noonu de.
Wifi kat moo joxe information daf nekk, je ne suis pas informée du tout. Man est-ce que aw ma Alzheimer wala sama xel mi dañ ko yóbbu?
Nga déconnecté wu.
Wala sëy bu méttee ma jàpp.
Waa déggal li, waa sëy bi de nii la ko téye ci diggu loxo waaye Yàlla baax na.
Sëy bi Sëy bi la.
Kon lee foog nga leeral sénégalais yi ci loolu bu baax a baax.
Ndeysaan. Ay yow, xanaa bala ngaa demal nit sëriñ, demal fa sa bopp. Bala maa jug man di wutali kenn ñaan, mu wutali ko sama bopp. Man mi ay làmmiñ ak cat topp. Ma dëkkee ay douleur yoo xam ne dama ko rus a nettali. Yàlla boole ma ak ay sëriñ yu baax nag. Ñu baax lool, macha Allah. Sëriñ Mbay Seen bu Mbuur, ma di ko nuyu de passage, sama papa la, sama xarit la. Sëriñ Naar bu Touba, sama papa la, sama xarit la, ak pas mal de personnes yoo xam mën naa toog seeti leen ko, samay nit lañu. Ku ma ne capp téléphone, lii daf may metti, Sëriñ Touba xam na ni boo xëyul, boo moytu bu gonto, incha Allah ñu yónnee ma ne ma lii defee ko nii, defee ko nii, defee naa, parce que Sénégal lañ nekk. Te pourtant de mën naa ne daanaka du ma ne du ma ko jëfandikoo de, waaye li ma koy jëfandikoo bariwul de. Xanaa ko matal sama bopp, njëkke ko sama bopp.
Ci sama bopp kon laa koy njëkkee di.
Kon loolu nit ñi doon wax mu nekk rumeur amul, ndax ñi ngi naan Collé ak yaayu Nabou Leye bi Nabou Leye nekkee ci kaso bi, ñoom ñaar ñoo ci doon dugg di génn di ci def ay affaire ak
Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaayu Nabou Leye de, bu weesoo internet, munuma la ni yaay Nabou Leye nii la mel. Barki Cheikhul Khadim. Yëguma ko. Ay man ndekk yàqoo naa te yëguma ko di.
Lii da la Waxoon lii am na fi de.
Lii am na fi. Ay nag may tooñ de, arrêté leen, génn leen ci ngeen nekk. Eh yow man may nàmpal man dama.
Collé boobu nàmpalagoo woon, boobu yaa ngi woon ci kii bi.
Bu may ëmb.
Boobu yaa ngi ëmb.
Waaye nu may ëmbee di yàggar yàggar di yàq sama bopp, digg ci oto yi di wàcc pour wuti ay sëriñ? Xanaa ko ma wut ko ngi def ko sama protection bopp.
Nekk ca kaaba.
Bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi nag. Bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi. Man ku ne ma man mës na ma gis man ma ànd ak yaay Nabou Leye dem ci sëriñ, ñu may tuumaal de. Ki wax lii wax na lu rëy de, ki wax lii duma ko baal de.
Nabou Leye mësoon nga ko
naa leen moytu leen di tooñ nit ku naan leen bàyyi naa leen ak Yàlla. Wax naa ko plusieurs fois, lu dangereux mi ngi noonu. Tuumaal doomu aadama mu ne la bàyyi naa la ak suñu borom subhanahu wa taala, rawatina bu jàppee ba sellu julli ñaar rakka, dénk suñu borom bi boppam, dénk teg digganteem ak doomu aadama yi, teg ci Yàlla. Ku moytuwul kàddu googu yaa ngi ci erreur. Te lii xaw ma ko souligner ak ku ko wax ci àdduna, mais ki ko wax bàyyi naa ko suñu borom subhanahu wa taala de. Yal nañu Yàlla àtte, parce que tuuma bi dafa rëy ci nit ko yëgul tindul. Pour te dire que maa ngi soog am information bi fii ma toog, yëguma li xew. Man li ma yëg bariwul. Mënu ma yor sama kër gee di gérer sama bopp, di gérer sama njaboot gi, gérer sama borom kër, boole kook sama liggéey ak di tal yenn yi.
Ay détails.
Léeg-léeg dara dina am ba fàtte ma koy soog a yëg. Mais loolu tooñ la te nit du tooñ.
Dëgg la. Kon Nabou bi mu nekkee ci kaso bi, demoo benn yoon seeti ko fa?
Non, franchement dew ma seeti ko parce que moment boobu aw ma woon temps bi. Déjà dama nekkoon en état de grossesse. Pare
Yaa ngi doon tourné.
Accouché, pare nekkoon encore ci tournage, parce que man li may nekk bété bété yëpp maa ngi ëmb. Waa bété bété comprendre ma, Tafa réalisateur bi comprendre ma. Am si man compréhension boo xam ne Ibou Guèye le PDG comprendre ma. Tout le temps dañ naan Daba Thiam bu waree tourner sax, tournage yi war a def genre comme war a ñëw 8 heures, nañ ko jukki defal ko ay séquence mu dem, parce que sama ëmb dafa metti woon, dama doon waccoo ko def yëf tout. Sama yaay mën na maa seede.
Wallaay ndeysaan.
Et alors ñoom juma caama ñëpp a xale ñoom ñëpp a ma yërëmoon, tellement que xam nañ ni ëmb dafa metti.
Wallaay dëgg la.
Rawatina nag nga toog durant bu yàgg soog a ëmbaat. Ëmb lu ko gën a metti amul. Kon man taluma woon loolu. Taloon naa sama bopp. Man sama wàcc yi mënoo wàccu laa gën a tal lépp loo gis ci àdduna. Et alors dem seeti ko bañu ma ko woon de, parce que Nabou Leye, encore une fois, tournage moo ñu boole, sama rakk la. Kon sa rakk bu leen tournage boole, bu nekkee ci jafe-jafe nga sol sa daal seeti ko, wàññiwu la dara.
Déedéet.
Koo xamul sax nga dégg ko ci jafe-jafe, war nga mën a sol sa daal seeti ko, rawatina koo xam. Kon loolu du gàcce, loolu dara nekku ci, y a rien de mal. Mais dommage que Yàlla def na ni moment boobu au montant bi loolu kese la passé wut loolu.
Ñu suliwaat dossier am, ñu gis ni nga xamante ni fan yi jamono ji ñu tollu tembe, dossier Aziz Dabala yëngalaat nañ ko, ñu ci live di ci waxaat, indiwaat ci ay coow ba ki nga xamante ni moom moo di Tarba Mbaye wuy ji woon na ba mu dem. Defe naa ni ba mu fa jógee ñibbi dañ ne Tarba set na. Coow li ñëwaat ba Nabou Leye war a wuy jiwaat moom it suba. Naka nga gisee yooyu, Daba Thiam, ak Sénégal fi mu toll?
Bon, xam nga comme ñoom seen dossier bi déjà dafa nekk ci loxo justice. Te man wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg te Yàlla tax. Déggoo léegi laa yegg si laajte après loolu nan la mujjee. Suivre ma action bi bay xam li xew ak ku ñu jàpp ak ku ñu bàyyeek. Xooluma ko franchement pour dire vrai, te bëgguma prononcé wu ci loo xam ne maîtriser wu ma ko à 100 %. En tout cas Tarba, bu dee Yàlla dogal na ni setal nañ ko, alhamdulilah rabil alamin. Ça veut dire que dafa set, parce que nag suñu justice réew bi du ay justice fo de. Lu ñu def am na lu tax ñu def ko. Te lu ñu wooteet am na lu tax ñu woote ko. Nabou Leye mi suñu borom bi dogal tamit mu war a dem suba incha Allah ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee dafa set it niñ def Tarba lañ koy def. Donc amul benn différence. Donc comme dossier la bu nekk ci yoon, nañ bàyyi yoon doxal rek. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala leeral lépp. Waaye dawlu bi ñu ñaanal ko moom ak Waali ak bépp mbooloo mu jullit, suñu borom bi xare leen aljana rek te yéexe ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Noonu nga ko gisee, ñu gis fan yi Ami Collé, Serigne Bada nekk ci internet bi door te nekkul Sénégal, ñu di jukki ay wax yi nga xamante ni ku ci nekk rek yaa ngi ciy am xol bu naqari. En tant que sénégalais, lan nga ciy wax?
Sëñ Bada lu mu waxate?
Xanaa ju sulli rek, ndax bi mu nekkee ci kaso bi, nee na ñi nga xamante ni dañoo def, dañ leen a jiiñoon ci meurtre bi bañ nekk ci biir kaso bi, ñoo ko yóbbante ni ko jiw jiw diwa def lii, diwa def lii, ba tax ñu convoqué woon ci Tarba Mbaye, parce que yooyu yëpp moom ci ay live am la ko nit ñi déggee.
Yëguma ko.
En tant que sénégalais, naka nga, ndax Sénégal jàmm rek moo ñu jikk, ndax am na yu bëri yi nga xamante ni nii ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, mais tamit bu wax sulleekoo rek, bëgg nañ yoon di ci taxaw di ko leeral ba mu leer. Naka nga ko gisee, Ami Collé, wax yi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko teg ci suñu moroomu nawle yi muy tuuma?
Non, yëg kii ma ko, seetaanu ma ko tamit. Xam nga nag man yaay, man li ma seetaan dafa bariwul de.
Collé, léeg-léeg nga seetaan dara. Collé.
Yàlla xam na ni tontu commentaire ci samay TikTok, tontu sama message WhatsApp, tontu sama message Facebook, tontu sama message Instagram, daf maa ëpp doole ba léeg-léeg pour ma dugg ci dara xool ko sa problème lay doon. Barke Cheikhul Khadim, du caaxaan.
Rawal.
Parce que dafay am ay doomu aadama yoo xam ne seen cofeel ci yow da leen di dëpp, da leen di ëpp doole. Et alors kooku dafay baax message bi mu lay defal commentaire ci sa téléphone, ci sa WhatsApp, moo xam TikTok, moo xam fu mu mënti doon. Léeg-léeg nga jékki-jékki ne cof sànni ko baat, génnaat pour seddal xolam, ndax loolu rek lay am ci ñun. Et alors loolu lay gën a focus que di xool lu xew ak lu xewut ak kii def lii, kii def lii, kii def laa. Yëguma li xew, je te jure, bu ma la ko xew doo ma gëm. Fi nekk ni baat bu ma la ci wax rek mooy waxuma dëgg, parce que xooluma ko. Xam nga li nga xoolul tey, boo ci dee wax rek naa fekk ngay doon. Mënuma cee ñàkk xool pare wëlbatiku di ci taxaw di ci commenter naan la waaw dëgg la kay, li mu wax kay nangam sànq patati patata, or que man mii maîtriser wu ma ñoom lañ doon wax lan la, parce que bëgg naa la may wax man mu nekk loo xam dama koo gis wala mu nekk lu ma déglu. Ma déglu ma gisuma.
Gis nga Baye Zal, manager Wally Seck bi.
Baye Zal, waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, ñu koy jaale ay mbokkam de passage.
Bien sûr, Baye Zal.
Ndax nee naa ki waa Raam daan am nañ vide bu rëy. Ndax ku ne gis na Baye Zal taxawaay bi mu amoon ci Wally ak yërmande gi mu fa doon doxal, ak ni nga xamante ni moom la téye woon liggéey bi. Saa caaxaan moom it deseem ñu dégg ci ay tuuti rumeur ami, nan nga ko gisee?
Baye Zal, ma di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna wërngal képp, di ko jaale sama bopp, parce que man sama nit la woon. Yàlla dafa dogal ñu xamante à travers Sidi Diop, mais li gën a rattaxal encore diggante boobu Omaro la. Moo gën a yokk tax suñu diggante ratax. Ma di ko jaale bu baax a baax. Barki démb rek gise nañu ci programme bi nga xam ne ndeysaan sama papa ji moom la doon fêté anniversaire de mariage am soxnaam. Ndeysaan ñu daje woon fa, mooy sama papa Ousmane Fall Batora, borom Batora Fitness. Mu doon defal 20 ans anniversaire de mariage bu soxnaam. Woowoon Wally Seck, ndeysaan mu ñëw woyal jabaram. Mu kontaan, xolam neex. Jour boobu laa mujj gisanteeg Baye Zal, ñu ngi daje ci ascenseur yi, man ak sama borom kër. Ñi ngi waxtaan nii sax, ndeysaan mu nekk nit ku baax ba ma am sax ndeysaan lu ma doon expliqué, bëgg a wax Wally, ne xaaral ma wax ko Baye Zal bala maa gisanteeg Wally. Ma expliqué ko, mu ne ma suba nag ma woo, ba finalement ndeysaan mu jëw ma ko woo. Ma di ko jaale ñëpp, di ko jaale Wally Seck. Wally xolam naqari na parce que Baye Zal ku sësoon ci moom la. Omaro xolam naqari na parce que Baye Zal ku sësoon ci moom la. Ma di ko jaale Sénégal njaay gépp, di ko jaale sama bopp, di ko jaale ñëpp, di wax ne àdduna nii la rek, Yàlla moom bu soxlaa rek jaam day ñàkk. Il faut nit ñi comprendre que ni Yàlla moo soxla, te bu Yàlla soxlaa jaam day ñàkk. Rumeur yi ci jot a am nag, li ma la wax léegi moo ci nekk, man xooluma yenn dafa nekk ay rumeur yu ñu nekk di ci wax actuellement ni ci génn àdduna Baye Zal. Xaw ma, seetaanuma ko.
Ndax rumeur yi ñu ngi ciy wax naan que Baye Zal du mort naturel ak dañ ko yóbboon di ko autopsie. Coow li tamit xaw cee bari tuuti tuuti ba am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu.
Waaw, xëy na peut-être ñi ko autopsie ñoom de après de retour. Bu dee mort naturel la que du mort naturel, ñoom dinañ ci wax. Parce que nii nii kenn mënagu ci wax dara. Parce que il faut dossier autopsie boobu génn pour nit ñi ñoom li ñuy wax, ñu mën a xam est-ce que dëgg la, est-ce que du dëgg. En tout cas daal nañu wàññi tuumal as gor.
Surtout.
Waaw, nañ bàyyi tuumal as gor. As gor kenn du ko tuumaal, te tuuma dafa diis lool. Nee naa man génn tuuma gi ku ko mën a yëkkati teg ko ci sa moroomu nit doo nit. Et alors que il faut que nit ñi aussi di bàyyi xel dara. Àdduna fi mu toll nii dafa jeex ba noppi. Àdduna jeex na ba pare. Boo déggee àdduna dafa jeex, yaa ngi nii di dox, suba di nga yeggale doo yegg, Yàlla rek a xam. Et nit ku nekk war nga mën a sàmm sa digganteeg sa nit. Ba tuuma li nga yëkkati ko teg ci kaw muy nekk tuuma la ñaaw, nga natt ko ci sa bopp ba noppi. Gis nga mbubb moo natt tojotu la boo ko solol sa nawle.
Dëgg la.
Sa nawle la nga koy solal na nekk mbubb mu baax.
Li nga yéene sa bopp, yéene ko sa nawle. Mais dommage que ñun, na ma Yàlla baal te jégg, majeure partie bi doxewuñu noonu. Tey doo xool ni sapin bii rafet na, xaaral ma yóbbu ko sama kër, décorer ko, teg ko sama kër. Daba Thiena lii kat war na mën rafet ci moom, xaaral ma yóbbu ko ci moom. Da ngay préférer yow am lu baax, nit di am lu bon. Da ngay préférer ñuy wax ci yow lu baax, di wax ci nit lu bon. Alors pour lan? Pour lan loolu? Nañ arrêté. Am na yoo xamante ni vraiment rafetul, jekkul, jaaduwul. Te nit bu ko Yàlla defaree, boo ko bëggee yàq da ngay sonn rek, waaye Yàlla defar na ko ba noppi. Te am na ay doomu aadama yoo xam ni loo gën di mën a wax ci ñoom lu ñaaw, suñ borom di leen gën di suturaal, suñ borom di leen gën di defar. Nga war a xam ne kon kii lu ñaaw li nga koy wax ni, war ngaa suñ toog nag noppalu te xam ni kii Yàllaa ko defar. Te fa Yàlla defaree jaam, kenn mënu faa yegg bay yàq. Donc nañ moytu.
Garabu penc law bi du ko gis ndax Moo ngi noonu ami, ñu amoon contentement nag ak mbégte ci àndoon ak yow ci waxtaan wi.
ba ko yet.
Ça fait plaisir de gisante ak yow, ndax ngay nit ku baax koo xamante ne ni macha Allah, koo xamul noo koy def nam la defa tax. Kon ni nga ma ko waxee, suñ déggee ma naan ami sama doom, yow ku tudd Daba rek Yaay nga koy woowee.
sama yaay.
Yàlla boole ñu ñu daje Sénégal set, ma fekk la fi, mu doon nag lu yàgg, nga defal ma taraanga, bëgg ma, fonk ma, jàpp ma. Ma kontaan bu baax ci wuy si bi nga may wuy si, ndax xam naa ni mënoo ko, xat nga ndax yaa ngi ci tournage yi ba pare yor bébé Daba, macha Allah. Kon du ma def rek lu dul sant la, di la gërëm, bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Merci beaucoup Daba Thiané, sama yaay ji, yow tam ko baax nga. Yàlla moo def ñu bokk fii bërëbu liggéeykaay, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Liggéey rek moo ñu tax a jóg, daan suñu doole. Mais alhamdulilah bi ñu Yàlla dajalee jigéen bu ñu mel ni ñun, bu ñu comprendre, muy madame Ndiaye. Di ko baax, di ko xam ni nee naa ko bu ñu ko gisul sax, loxoom a ngi ñëw ci ñun saa su nekk. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla ma tim sama ngénte li ma yónnee ci teraanga mënu ma la wax nu mu toll, sëfooram la yónni. Jox ko enveloppe boo xam ba ma ko ubbee damaa yuuxu ma madame Ndiaye. Te jamono boobu pourtant arrêté naa Sénégal set de, parce que boobu maa ngi nekk ci samay série di liggéey. Mais maanaam colère gi nga xamante ni da koy fas digganteem ak nit, loolu moo ëpp importance lépp loo gis. Parce que nit dem na, waaye suba mën na ñëwaat, ndax maa ngi nii tey toog ñëwaat naa. Donc mu nekk nit ku baax, nit ku adorable, nit koo xamante ne nii dalay yokk jom, parce que dalay forger moom madame Ndiaye. Bu la jëlee ba dugale ci bureau bee, mi ngi lay nabbee, mi ngi lay neexal.
Ku mu wéetal nga defe ne kooku la gën a bëgg.
Merci beaucoup. Kon sant Yàlla bi ñu Yàlla boolee jigéen ju jàmbaare ju mel ni moom. Di dellu wax alhamdulilah rabbil alamin, dellu sant suñu borom, waaye di remercier bu baax a baax a baax sama papa Ousmane Fall Batora. Kooku nga xam ne naa ko bañu dara ci man, xanaa lu mu yëgul. Di nuyu bu baax a baax jee asu sare nag bu États-Unis.
Macha Allah, nit ku baax.
Nit ku baax. Gis nga teraanga jure jim defal doom baayam barki Dembo Ndiaye. Def lu baax, nit da ciy roy. Nañ leen roy ci jëf yu baax yi. Ku ci mel ni jee asu sare tey royukaay la ci àdduna. Ku ci mel ni Ousmane Fall Batora royukaay la ci àdduna. Nañ xool nit ñu baax ñi di roy ci ñoom, di wax lu baax, di jëf lu baax, te bàyyi jëf ju bon ji.
Di wax yu baax.
Jëf ju bon amul sens. Wax ju baax dafa baax. Nit dina def loo xamante ni lu bon la sax, nga defal ko lu baax ba lu bon la lam la def moom day mujj réccu lu tax mu def ko. Benn jëf ju bon, benn jëf ju baax, man dama je me suis dit que ni fay na 10 jëf yu bon. May nuyu nag sama yaay soxna Bali Muntaxa, sama yaay jooju nga xam ne fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Kooku nee naa ko ku ko xam doo ko réccu. Soxna Bali amul ku koy xam di ko réccu ci àdduna. Ku baax, ku baax, ku am ak leer goo xam ne boo ko nee jàkk Mbàkke Bàlla xam ne suñ borom bi am na lu mu def ci moom. Boo ko nee jàkk xam ne kii sëtu Sëriñ Tuubaa la.
Moom mooy bëgg ñëpp.
Waaw, mooy bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu waa Mia Family. Dama am ay xale yoo xamante ne nii bëgguñu kenn, man rek lañ bëgg.
Macha Allah.
Boo leen nee ku ngeen bëgg, ñu ne Daba Thiam lañ bëgg. Ami Collé sax lañ bëgg, ndax bañ may bëgg jiitu na Daba Thiam.
Neexul.
Waa Mia Family Nuyu naa leen de, aw ma seen fay.
Réew mi nag fi mu toll da nga koo téye ni.
Di nuyu sama waaji Yaamaloo borom Dubaay. Sama waajooju nga xamante ne naa ko yére bu baax bu ma sol bu jóge Dubaay ci Yaamaloo la jóge.
Macha Allah, yàgg nga ko wax.
Yii kook sama nit la. Yaama boole naa la ak Daba Thiam, joxal ba ko jàllaabe bu ne muut. Mu émission ne ko. Mu defee ko émission Marème Sine alias Naar Diop. Moo jaar ci tenue bu rafet bi ma sol nag.
Lu yàgg dëgg la, da ngeen a yàgg.
sama xarit bi Yaay Daba Rasoul moo def lii ñaw ba mu rafet, nii la koy defee en saa su nekk.
Macha Allah.
Du ma jaay. Su ma solee mu ne bu ma ko ne Marème si pare na ci bi nuñ koy def, mu ne ma noo koy def, waaye dugalal lii sa armoire ko sol, waaye yow luy def nii.
Lu yàgg
Marème si mi ngi xool li gën a baax ci man, mu di ma ko jox. Kon si ngaali yal na suñu borom bi fay la, te Yàlla fay la sa xol ci sama jëmm ji. Nit ku baax, yaay mareetu yaay bébé Daba Rasoul, dundal wéral ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, lii lañ leen indiloon tey ci site internet bu mag bi lee di Sénégal 7, ànd ci woon nag ak Daba Thiam Bété Bété. Ku ne xam na ni Daba Thiam jotam bariwul, waaye fexe na ba ñëw, ndax moom ci kër gi la dëkk. Déjà Daba Thiam ñëwaat na Sénégal 7, na ko ñëpp bàyyiwaal xel.
Waaw, ñëwaat na, ñëwaat na.
Ndax moom
Dimbali ma Nabi Xadraame.
Nabi Xadraame.
Nabi Xadraame, sama rakk ji, borom Escorland.
Macha Allah.
Xale bu baax bu riis. Daado Danso, sama mag ji, borom Norvège.
Borom Norvège, Daado.
Yii yaayu aji kuuka, yaayu aji madame Kuuka. Ñooñu aw ma seen fay. Ñooñu aw ma seen fay ci àdduna, parce que su ma xamee yaamaloo, Daado Danso moo ma ko yakkal. Te nee naa ko Daado yakkaloo ma dama daa ba forox, moo ma yakkal yaama de.
Sifu ko muy gajaf, da koo
Déedéet, sifu ko muy jagajaf, da koo tegale. Sama waa jooju, lu ma jox lu baax la.
Kon lii lañ leen indiloon tey. Bu leen gisee tey Daba Thiena tamit yanju lool, def chemise marque bu doy waar. Ngeen xam ne rek ci ma aan Demba ak Elimane moo fi Jaara ci borom Dubaï, borom Chine. Xale boobu nga xamante ne nee naa la décembre bi koo jaayul yére solul, yaa ngay jaay yére yu rafet nekk fee ca Grand Mbao. Macha Allah, yére yi bu rafetee yaa koy jaay, sañse bi bu rafetee yaa koy jaay. Samay dàll, xam naa caméraman bi mënagu koo jël, waaye bu Valencia yi rafetee lool, sama waa ji yow la. Maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di xale yi ne ñëpp fëx nag ñëw ci yow, lu raar lu am classe ci tubaabe, yow yaa koy jaay. Ci maa ngi lay nuyu ànd Demba ak Bokar, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi doon teewlu sama waxtaan wi ak Ami Collé. Maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tuuti mi nga xam ne moo nekk ci régie bi, di nuyu également madame Ndiaye bu baax a baax, nga xamante ni kooku moom, kon ni ko Ami waxee rek, ku mu wéetal nga defee ni moom la gën a bëgg, mooy bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Serigne Fallou laa ko tuddee. Kon nag di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkaloon kër gi, di wax jërëjëf, beneen waxtaan ak beneen invité. Merci beaucoup.